Salaam sama gars yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Seen frère Babacar Diop, Pastef Cité Sofa. Waaye yéen a ngi ci jàmm. Xam naa ni kuy wër manipulateur ba yegg si Cheikh Yérim Seck, da ngay gaare. Plus grand manipulateur que Cheikh Yérim Seck, ça n'existe pas. Déggal li mu wax démb ci émission bi. Nee na manifestation yi amoon 2021 ba 2024, nee na xam na ci loo xam ne bari na trop, mais nee na Antoine Diome moo ko ëpp fuuf li mu ci xam. Loolu on est d'accord, parce que Antoine Diome moo nekkoon ministre de l'Intérieur, donc ça c'est très normal. Mais neen day jéem a menacer gars yi quoi, nan leen dégg naa da ngeen di waaj a convoquer Antoine Diome, mais bu leen ci dugg parce que xam na nangam ak nangam. Mais effectivement, c'est parce que dafa xam lu bari ci événement yi, te ñun dañoo soxla maanaam ñu gindi ñu, leeral la ñu lan moo xew ci manifestation yi ak kan moo def lan ak lan ak lan. Donc comme moom xam na ci lu bari, donc yow tu donnes plus de raisons à ce que ñu convoqué ko, su fekkente ne convocation bi ngay wax am na. Donc tu leur donnes plus de raisons à ce que ñu convoqué ko. Donc c'est pas la peine de dire de faire des menaces comme quoi que da ngay mettre gars yi en garde pour ñu bañ ko convoquer. Donc ça, yaakaar naa ay waxu naxa saxan nag la. En plus de cela, il dit bon, tous les morts yi nga xamante ne yépp am na ci événement yi, amul kenn koo xam ne balu force de l'ordre moo la rey. Donc ça veut dire que lui, il en sait beaucoup si moom si boppam, Cheikh Yérim Seck. Donc man je crois que lii waruñu ko seetaan, waruñu ko bàyyee mu jàll. Comme on parle d'enquête te gis na nit ñi di manifester pour demander vraiment diligence ci dossier boobu, te comme moom xam na ci loolu lépp, en donnant toutes ces informations là, en parlant de drones qui ont tué des manifestants. Un drone, ku nekk xam na ni c'est manipulé par quelqu'un, drone du dox defal boppam. Donc comme moom loolu lépp xam na ko, il n'a qu'à nous édifier sur toutes ces informations là grossières qu'il a eu à donner. Donc ça, je pense que ce qu'il a dit, c'est très très grave et waruñu ko bàyyi noonu mu jàll. On doit pouvoir l'appeler, mu leeral exactement lan la xam ci manifestation yi. Il a parlé vraiment de il a fait beaucoup d'insinuations dans cette émission là en parlant de bateau yoo xamante ne ñëw na wàcc ay nit. Xam nga bateau yooyu fan la jóge woon ak ñi leen ñi si wàcc, kan moo leen yabal. Donc tout ça insinué na ko, en parlant même de Aïssata Tall Sall li mu waxoon ci force occulte. Donc il a parlé, insinué beaucoup de choses. Donc je crois que yooyu yëpp war nañu ci interpeller Cheikh Yérim Seck mu leeral, parce que les gens attendent les enquêtes, attendent le dénouement de ce dossier là. Les gens veulent de la diligence dans ce dossier. Donc je pense que loolu moo gën a am solo, waaw, parce que je pense qu'il fait dans la manipulation te on doit pas laisser passer ces choses là. Yaa ngeen jëf.
Yérim Seck, rusal yonent bi. Lu toll ni guddi yonent bi, ñëpp di ko waajal, sa morom yëpp di julli ci yonent bi, dem ci kër yu baax. Yérim Seck, nga toog ci plateau yi deferal ñaari gor yu set wecc. Ah, Yérim Seck, te nga ne woon da ngaa bëgg yonent ba bind ci livre. Temps yi daal dangaa dégg ñaan Sonkoy Jomaay gi takkar naa sewaat, nga ne xaaral ma dem yàqalaat leen, ni kii moo am problème, kii moo baax. Ah, nga ne léegi yow ñu doon rey ay drone lan yu doon naaw, léegi ñoom ñoo doon naaw ba pare di reyante seen biir. Yérim toog fee naan leen reyante leen, même bu ngeen dee rey 90% sénégalais yëpp sax tem jàpp Sonko, reyante leen seen biir. Ah, léegi nag bu boobaa dañ naan Antoine, yow lan moo ci sa responsabilité? Antoine, drone yi duggoon Sénégal te nga nekkoon ministre de la Justice, léegi yow lan mooy sa responsabilité? Antoine lu muy wax lu dul ah rëcc na. Ñu ne ko fu ñu dugg, ñu ni 16 APR lan dugg. Léegi jàppoo ci dara dara dara. Antoine ne ankay jàppoon naa ñu yor café Touba. Antoine du ci set.
Salaamaaleykum gars yi, dof bi waxati na, dof bi génneewaat na ay fen yu bees tàkk ci paquet, teg ko ci kaw taabal bi. Waaye man li ma ci yitteel mooy fen yi mu fen. Nee na force de l'ordre yi rey ñu benn manifestant entre 2021 ba 2024. Nee na ay drone moo doon jóge ci kaw. Léegi nag kon ko ay drone moo nekkoon ci kaw, te déjà sénégalais yée ngi nii ne ñoom justice la ñu soxla ci xale yi génn àdduna. Monsieur le procureur nag, dangaa war a woo Cheikh Yérim Seck mu wax ñu non seulement kan moo dugal drone yooyu Sénégal, kan moo nekkoon di manipuler drone yooyu, ak kan moo commandé.
Commandité woon drone yooyu, xaw ma drone, xaw ma drone. En tout cas dangaa war a woo Cheikh Yérim Seck mu leeralal ñu, ndax ñun dañoo bëgg xam ñan ñoo faat xale yi. Monsieur le procureur, Cheikh Yérim Seck mi ak reykatu nit ñi, ñoom Macky Sall, ñoo daan añandoo, ñoo daan ndékkandoo, ñoo daan reerandoo. Donc Yérim mi am na lu ñu xam. Boo leen ko jëlee, ngeen woo ko, ngeen tàngal yaram bi ak fiilu courant ba yaram bi tàng, dinañu wax ñoom Macky Sall lan ak lan la ñu def ba dugal drone ci dëkk bi ba ñuy rey xale yi. Monsieur le procureur, ñun loolu rek la ñu soxla, nga woowal ñu Cheikh Yérim Seck. Yow kay, bu dee enquête ngay wër, kii génn na, toog na ca télé wax. Xanaa kii nag nga war a woo mu leeralal ñu yëf yi. Wudul loolu moom mooy ñaawal ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seen ay mbokk. Cheikh Yérim Seck mi jot na nga woo ko mu leeralal Sénégalais yépp lan moo xew exactement, ndax am na lum ci xam, moom moo ko avoué boppam. Nañu waxante dëgg nag, nañu waxante dëgg, ñu lool rek la ñu soxla. Yérim mi waxati na.
Nit tiim na nit, nit sox fetalam, fekk li ko rey drone la bu nekk ci kaw moo ko rey.
Xanaa loolu dala fekk bal bi dal sa digg boppa, ab drone dala tiim de, kon la ñëw dala dal sa digg boppa, waaye laa xamante ne daf dal sa jë, loolu lu mu jotee drone.
Man kii li tax mu mën a fen jaaxal na ma quoi. Te day taxaw ci digg pénc mi di fen. Mag mu taxaw ci digg bi pénc mi di fen. Xale yu ndaw ñooy taxaw ci digg pénc mi ne da ngay fen, naan ay drone ñoo doon rey ñiy manifester. Te ñu gis li am Parcelle ak li am Kër Mbay Fall. Booy bi ñu tiire Parcelle, ñëpp a ci teg seen bët. Yow mën nga fen trop. Mag day maytu ay fen ci digg pénc mi. Bu fekkee ni maa xa waaw yombatul, xamal tax ndax France goo ngeen dem tëddoo leen di nelaw, ndax Europe bi boo fi tëddee di nelaw mënul nekk. Di ngeen jug dem liggéey, looloo leen di dagg seen xol yi, mais di ngeen liggéey, moo leen sonal de. Liggéey moom di ngeen ko def.
Salaam ak salaam Yérim Cheikh Yérim Seck borom elle a crié, mais je ne savais pas si c'était pour le bonheur ou la douleur. Violeur assumé. Yow yaa ngi laal xale bi muy yuuxu, xamuloo ndax bu bànneex lay jooy wala naqar lay jooy. Loolu Yérim neex naa xàmmee de xanaa wala yaa saay saay te nangu ko nag. Nga ne Sonko ak Diomaye jubóowuñ quoi, mais preuve bi daal mooy nañ déglu Mollah Morgun wala Akhenaton, ñooñu de yaa leen jox crédibilité boobu, waaye ñun mosuñu leen ko jox. Beneen bi Yérim, yow yaa ñu waxoon ni Pastef mënul am lépp 35%, ñu gagné 54. Yaa ñu waxoon ne duñu am candidat, tey Diomaye président. Léegi da ngay bëgg ba léegi ñuy jàpp say wax wala Yérim ma la li ñuy jàpp bàyyi mi wala dañuy boole ñaar yëpp. Dame Mbodj bàyyiloon na lef benn question nag, nee na woon kuy sa baay nga leeral ko ak sa ñaari rakk yi faatu, condition yi ñu deewee quoi. Benn waaye itam nee na sa baay ak sa yaay ñoo bokk benn baay. Daanaka penc mi de loo waroon di moytu la de. Man nag je te comprends, da nga am jalousie quoi ci génération bi doxal dëkk, parce que da nga gis ne waroon nga ci mën a bokk daal, mais sa génn moo la ko yàqal. Yow boo amatee naqar rek, bul ko xool ci Sonko, bul ko xool ci Diomaye, bul ko xool ci rupture. Tekkil sa tubéy rek yër xool mu fekk mu tëdd wala mu taxaw, nga ne ko lu ma naqar yaa ma ko teg. Yérim, foofu nga nekk yow.
Ab si Bawol artisan pour activiste Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim, ku ko gën a ñeme Yàlla ci àdduna bi amul, ku ko dàq wax lu dul dëgg amul. Cheikh Yérim, yow nga ni am na ñoo xamee ni nit day jàkkaarloog ñoom sox pistolet, sox ko de, ñépp di ko gis, fekk li ko rey ci kaw la jóge, ci drone la jóge. Nit day wax dëgg. Xam nga yenn fen yi day dem ba benn instant dafay mel ni yow sax, yow c'est-à-dire que yow da ngay am problème quoi, parce que dafa am fen yoo xamee ni nit ëpp doomu aadama war na ko jomma fen. Léegi lii nag moom yoon daf ci war a def liggéeyam, parce que li mu joxe nii information la ko tuddee, parce que nee na nit fii ci réew mi li amoon ci 2021 yi, 80 morts yi dee, nee na amul koo xamee ni ci réew mi ku dëkk ci réew mi moo ko rey, parce que nee na da ngay gis koo xam ne nit day jàkkaarloog moom yor pistolet, ñëpp du ko gis, mu sox ko, fekk li ko rey ci kaw la jógee. Cheikh Yérim, del wax dëgg ngir Yàlla.
Maanaam même boo mënee booy fen, da nga war a doon professionnel ci fen.
Loolu daa am.
Waaw, am na ay professionnel nag.
Liggéey da nga see war a góorgóorlu.
Non, da nga ko war a mokkal. Même boo doonee fenkat, da nga war a xam ni ngay fenee.
Ah oui. Ah, mooy yoon liggéey.
Waaw, non, c'est que il faut être professionnel pour mën Pour mën a sos sosal.
Alaaj nag loolu mosuma ko dégg. Am na ñu
Non, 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 am na ñoo xam ne bu ñu la sosalee pour nga génn ci problème la. La paramètre yëpp la ñuy calculer. Gis nga bés bu ñu ko dóoree. Barki Rasulullah, xoolal.
Foo tam ñu
Gars yi dañ ne ñëpp a naan dëgg la. Ay bluff lay doon. Dañ naan dëgg la.
Sama waay la waaye moo ko def.
Ah oui? Waaw.
Sama waay la waaye moo ko def ngay dégg de.
Sa waay bett na ma de. Fekk ne Calculer nañ ko.
paramètres yëpp la ñuy teg.
Dañuy calculer pour cent ñi leen war a gëm ak ñi leen war a tëkki ak ñi.
Salaamaaleykum waa ma ne hee Ibrahima Ndoye, am nga liggéey, am nga liggéey, am nga ko mën a ku la mën a teg ci piste. Cheikh Yérim Seck nee na dañ ko invité woon léegi ci Maimouna Ndour, nee na amul benn kii boo xam ne bal ñi dee ci manifestation, benn bal boo xam ne tiire nañu ko. Nee na ay drone la woon, drone ngeen drone, nee na ay drone la. Léegi nag comme da ngeen a nekk ci enquête te duulkat bi amaat na yére bu bees, indiwaat na fi ay duul yu bees, arrangé na leen, arrangé na leen, woo leen ko. Ñu ngi lay dagaan nga wool ñu kii. Kii li mu wax rëy na de, comme duulkat bi moom aywa Cheikh Yérim léegi waxoon dina am de, da ngeen di wax ba dugal seen bopp kaso. Cheikh Yérim mën ngaa duul nag, waaye duulkat bi génnati na waxati dara lu bees. Madame Ndoye, kii monsieur Ndoye, am nga piste ngi nii. Léegi nag nañu wax drone yi fan la jóge woon ak kan moo amoon doole drone. Waaw, yooyu yëpp nañ ko leeral daal, ku fi yoroon doole drone, ku amoon droit ci réew mi ak ki ko yoroon. Monsieur le procureur, piste ngi noonu, piste ngi noonu.
Te Yérim, nañu fàttaliku que ni moom chaque fois buy génn rek, soit dañoo tooñ benn borom xaalis, wala ñu tooñ benn leader politique, wala ñu tooñ benn entreprise. Ñett yi mooy génneloo Yérim Seck mu wax. Non, c'est un corbeau. Et d'ailleurs sax.
Salaam salaam, ma ñëw ci Cheikh Yérim Seck. Balaa mën a fen rek am yére bu bees. Cheikh Yérim Seck, balaa ngaa mën a bàyyeeku rek nga am yére bu bees. Cheikh Yérim Seck, sa fen yaa ngi ni ci réseaux sociaux yi, chaque jour ñu koy gis. Cheikh Yérim Seck, fen nga fen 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 ba sa leel bi gën a sori. Cheikh Yérim Seck, fen nga fen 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 ba ñuul kukk. Cheikh Yérim Seck, wàññi sa galaaj ñu jam la. Cheikh Yérim Seck, wàññi sa galaaj ñu jam la. Fen de baaxut. Fen du wàllu gor de, fen du wàllu jullit. Te Cheikh Yérim Seck, yaa ngi fen rek.